Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñu bokkal borom bi tabaraka wa taala, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm Yàlla ak barkeem, yërmandeem, xewalaam, suturaam. Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala wàcce seen kaw te wàcce ko seen kaw njaboot. Tabarakallahu, ngeen di ànd ak seen mbokk, seen soppe Abdoulaye Ndiaye. Fa tabarakallahu, seen émission bi mu am ak yéen ay bis jot, ay bis bu jot ci waxtu wii, dellusiwaat nañ di leen ko amal, tuddee ko fa tabarakallahu li ci réew mi. Ngeen ko amee fii ci MTV Sénégal. Mbokk yi, tabarakallahu, ku ne xam ne ni jamono jii ñu toll, képp kuy déglu actualité rek te duy jullit rek, am nga lu la naqari. Mais rawatina koo président France boobu ñuy tuddee Macron, ci li mu caricaturé sunu yenenta sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni Yàlla def na seen ngëm du mat mukk lu dul nii moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a gënal seen bopp, gënal leen seen ndey, gënal leen seen baay. Te wallahi suma wallahi moo nu gënal sunu ndey, gënal ñu sunu baay, gënal ñu keneen ku dul moom. Mbokk yi, sunu yonente boobu de lanu caricaturé. Ndax damay wax ne chaque jour dañoo war di laaj lan mooy problème bi, lan moo tax à chaque fois France moom damay wax ni dañoo bokk ci dëkk yi gën a bañ jullit, may rawatina l'islam, rawatina l'islam. Bu yàggul dara rek coowal Charlie Hebdo kenn du ko fàtte ci taxawaay bi ñu amoon caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, desi na ko melal ko ci melokaan gu ñaaw. Jam ba ci jamono jooju am na sax ay réew yoo xam ne duñ sax ay jullit sax dañoo naqarlu ci li nga xamante ne loolu la français yi def ci jamono jooju. Ñuy dundaat nag ba jamono jii ñi delluwaat ba mbàtt sa ndaa la. Mais boo ko tënkee rek mooy ni li leen naqari mooy ñoom bu ñu soñoon jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay deñ ci àddina gi, ndax ñoom seen système bi ñuy doxee ci kaw suuf jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arrangé wu leen. Li leen naqari mooy saay bu ñu xëyee gis koo xamante ni ci ñoom lay fàqe koo, seen geño lay fàqe koo, doon tubaab bu weex tàll, ndeyam ak baayam xamuñu luy lislaam, xamuñu kuy prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi am doom bu leen gëstu kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saay bu ñu xëyee di gis seeni doom di dugg ci diine ji duñ ci mën dara. Bu ñu jàppee ne caricature bi ñuy caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax sunu fa tabaarakallah sunu cofeel jeex ci yonent bi, dañuy nax seen bopp. Saay bu ñu jugee du ko saboote, ñoo ngi gën a am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi gën a dëgmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko gën a bëgg, di ko dugal ci sunu biir xol. Amul sikki sàkk, ndax ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damay wax ni ñoom ñoo ñu gënoon a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daf leen a jaraloon ñuy tuur seen deret. Kon bu ñun nag bu dee ay jullit la ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gënal sunu ndey, gënal ñu sunu baay, gënal ñu keneen ku dul moom, warul yem ci ay wax. Mbokk yi, damay wax ni li gën a tuuti ci la ñu yoral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu bakkan gii moo ci gën a tuuti, bu dee pare nañ pour doon ay dëgg-dëgg jullit. Léeg-léeg nga dégg ñu ne waaw, président France li tax mu def loolu mooy dafa bëgg nit ñi tuumaal jullit ñi, parce que bu defee loolu rek, bu dee jullit ñi dañoo génn ak fitna rek, ñu ne jullit ñi ay terroriste lañ. Mbokk yi, fépp fu jullit nekk da nga war a wane sa naqar, wan ne ko ni Li ñuy wax ne milliard ak xaaj ñoo ne ci àdduna bi ay jullit, dafa war a jàpp ni jullit ñooñu la ñuy bari bari bari, kii may tooñ wala kii may saboote, moom moo leen gënal seeni bakkan, gënal leen seen ndey ak seen baay. Mais da ngay rus ci réew mi yoo xamante ni seeni président, maanaam seen président yoo xamante ni nee ay jullit lañu, te tey ñoom seen kàddu fu mu mën a yegg, seeni askan seen kàddu du fa yegg. Ñu waroon taxaw jàkkaarloog Macron ne ko arrête, ñàkk ñu fayda nag, mayuñu la nag saa yi boo jógee wax ci sunu sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais di ci jaajëfal Erdogan, taxawaay bi mu ci am, képp kuy jullit taxawaay boobu nga ci war a am, mais rawatina nga yenn responsabilité bu rëy, ay sa ab réew jiital la nga ne jullit nga, taxawaay boobu mu ci am, képp kuy jullit moom nga ci war a am, képp kuy jullit taxawaay boobu nga ci war a am. Moom mooy président bi nga xamante ni moom moo génn fa tabarakallahu attaqué ki nga xam ne mooy Macron, dem sax ba tereetu ko nag yow dama dof wéroo, dama la xoole ñi faji la. Waaw, dox na dëgg, dafa dof, dañ ko war a faji, ndax docteuru docteur yi mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moo yor solution yi. Boo feebaree war a ñëw ci moom mu faj la, nga du mooyu ko ne kii du waaja yorul garab ga, kon kooku kay yow da nga feebar. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ne moom fa tabarakallahu ñoom moom la ñuy bañ a gis, mooy ki nga xamante ni mooy docteur yi. Mbokk yi, kon taxawaay boobu képp kuy jullit moom nga war a am naqarlu. Lan la nu yabee ba ku jug rek dal ci fa tabarakallahu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Loolu mooy lan? Tey ba boo dugg see sunu biir réew, boo dugg see sunu biir réew, mbokk yi, sunu président kenn déggu ko ci mu wax, sunu président kenn déggu ko mu wax. Te pourtant 2015 ba ñu kari ba waa Charlie Hebdo caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, délégation président yi fii la ñu jóge, fii Afrique la ñu jóge, def délégation dem ba Charles France, taxaw di ànd ak tubaab yi mars naan je suis Charles. Lu waral loolu? Ay kañe yu jug di saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay jullit naqarlu ko fekk fa rey leen. Ñoom ay kaña lañ, kañe yi sax ñoo leen tane, ndax liñ leen def xanaa xamoon nag ci lislaam loolu mooy àtte bi de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku taxaw avancé ko dañ la war a rey. Ñi rey ko ci deux, ñi rey ñooñu ci 2015, ay président yooyu yaay jóge fii dem di ànd ak ñoom di mars. Président Cameroun bi nga xam ne ndeysaan nekk woon ab jullit, moom mu ta moom moo taxaw na leen yéen ñoo ngi saboté seen yenent, ngeen dag-dag yi jóge fii naan da ngeen di ànd ak tubaab yi, naan da ngeen di naqarlu di mars. Ci jamono jooju laa waxoon ni man damaa nar a tontooti ab tubaab bu jug di wax ak safaan tu mu jug jëm ci Ahmadu mi di sang. Cër laa waxoon ne Sarl ni billaay lim def na laa ne seetluwu ko, waaye faaw mos ab torox tegoog ci lay dëkk. Njiiti réew yi bawoo Afrique te di jullit dem di ànd ak tubaab yi di marché laa rus ba sëgg. Ci laa wax ne rëbbub Yàlla ak musiba Yàlla na dal ci kaw ñile. Waaw, France du ñu am ndam ci kaw jullit ñii ba mukk, te wallaahi du ñu mës a am ndam ci kaw jullit ñii ba mukk. Ca laa waxe woon ni man ñan man de ñañ ca rey dama caa bég, dañ ñaan ña des daal di torox. Li ne woon sama xol bu génn woon rawi rëkk. Mbokk yi, dañu war a xam ne ni jullit bu paree ne engagé wu ne jullit la, laa la wax de, waxuma la jullit boo xamante ni ci ay wax la yem. Bu ñu jëlee par parloo, nañ jël par parloo teg ko fële. Dama dégg ci genn benn waaye mu wax ko ci am solo, te pourtant nag wax ji neexul waaye ak a neex a dégg. Waaye da koo dégg micro ne ko dégg guñ ci kàddu kilifa diine yi. Mu ne moom li mu jàpp mooy yaa ngi kilifa diine gi du ñu kilifa diine ji, waaye nañ leen tuddee kilifa tarixa gi.
Ndax diine ji jullit ñi ñoo war a jug xeexal ko seen bopp. Ndax wallahi summa wallahi, jamono ji ku ne xam ne ni bu fekkoon sunu maam Abdou Aziz Sy Dabakh, fu waay toll di nga dégg kàddu. Bu fekkoon sëñ Abdou Lahad, fu waay nekk di nga dégg kàddu. Kon buñ ne diine ji lañu représenté ci kaw suuf, dañoo war a jàpp ni ñun ñépp, képp kuy jullit, genn kilifa lañ am muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ab tubaab bu xonq cur toog fa mu toog, yàq wax ko la mu koy def, ko la mu koy def. Kon képp kuy jullit da nga ko war a naqarlu. Beneen bi ci topp mooy soxna jabaru, bu ma ne sax soxna jabaru Macron. Kooku kuy yabaate moo gën a yabaate. Buy wur ci ku yabaate ba ñëw ci kooku jàpp ko, nee na yaay muuraay gi léegi dañ ko war a xool ndax muuraay gi day tiital xale yi. Mais yow gis ngeen kooku melokaanam na mu mel, kanamam googu bu amee luy tiital xale yi, moom kanamam googu mooy tiital xale yi. Ñoom li leen déranger ci diine ji moo bari, ndax diine l'islam ku ne xam ne diine gu organisé wu la, diine jëloo xamante ni dafa tabaarakallaahu. Ñoom pour ñoom moom àdduna gi pour mu jag l'islam moom système l'islam dañ koy génnee ci diine ji, ci dund gi, te mënta ne. Dama ne bu dee am na kanam guy tiitalaate, sa kanam googu lay doon, te kanam googu la kenn xamul lu muy nduru naan muuraay gi day tiitalaate. Kon nag dañu koy naqarlu en tant que jullit, di jaajëfal nag képp ku jugam na naqarlu ko. Ah, taxawaayu Karim Abdou Karim Gueye dañ ko ciy rafetlu bu baax. Wane na ni nii ñuy def lan mooy ay lañ lay tëj wala ay kaso, luy loolu. Man ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dul moom boo taxee sunu kanam, wallahi ñu wan na leen liñ amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu bakkan gii moo ci gën a tuuti. Am naqar nag di waxee naqar xol bu jeex, naqar xol bu jeex dong la ñuy waxee, ndax ku jug dal ci kaw jullit bi, ku jug dal ci lislaam bi. Ba tax moo tax maa ngi seetaan benn vidéo boo xam ne moo ko seetaan sax dama kontaan. Ba ci biir France jullit yi fa nekk ñoo ngi manifesté wu di wane seen naqar, di wane seen naqar di dal ci président bi. Ñëpp ko waroon dumbooy woon ko gannaaw. Yenn saa yi nga dégg ñoo xam ne ñu naan la nañ bàyyi noonu, Yàlla dina fayal boppam wala nangam ak nangam. Ma ne la hee, buñ la toog, buñ la fekkee nga toog ñeneen la rëll mbéj, looy wax? Da nga toog ne Yàlla dina ma fayu. Da ngay jug attaqué ka la pes, nga dóor ko pes, war ne ko loxo nga yor, ma yor loxo, ni nga may pesee muy saf noonu laa lay pesee muy saf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko doon tooñ ba fay jotee Yàlla da ko jox ndigal, da koo jox ndigal. Kon ku jug dal ci sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam duñu ko nangu, duñu ko nangu, parce que seen tëralin, seen doxalin moom moo méngoolug lislaam, moo tax lislaam bi arrangé wu leen. Mbokk yi, gis nga lislaam gii ñu koy xeex ci jamono ju ne muy gën di jolle rek, di gën di dem, di gën di baax rek, te duñ ci mën dara. Ñoom ñu koy xeex, seen doom di ci dugg, duñ ci mën dara. Kon nag naqar dañ koy naqarlu en tant que jullit, ñu jël ay yoo xamante ne def teg ko ci sunu yonente sallallahu alayhi wa sallam, mun ñu waxee lul xol, mun ñu waxee lul dënn, naqarlu ko fu naqarlu yam. Ndax nag ku dugg sa biir kër fekk sa kilifa dépassé ko fa tabaarakallaahu, boo mënoon jot ci moom du fanaan ci àddina bi. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon, te képp kuy jullit nag na ci bàyyi xel di xool moom digganteem yeneen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la toll, cofeel gi muy woote moom ndax ci fetasu la yam ak eskay yi. Nañu xoolal suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ci jub ci Yàlla, lépp lu ci dëng rek ci lu mata di la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.